Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balwaax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Tey ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen vidéo ci Firi Guent comme ni ñu ko baaxoo. Ñu ngi ñaan, xam naa nag am na benn message bu ci bees boo xam ne am na ñu ko dul bëgg. Daana wax ne ci kanam tuuti fi ñu jëm mooy gént yi dañuy arrêté complètement transfert yeeg envoyé par audio ak fay 500 bi. Te loolu defe naa daal commencé ko jot na. Nit ñi di def li gën a yomb te gën a facile mooy boo duggee ci page bi, bindal li nga gént, ñu jox la vidéo bi nga seetaan, explication bi gën a clair da nga ko cee am. Bu la neexee sax yow mën nga faa jaar nekk ku mën a firi gént, ndax boo dégloo gént gi mën nga ku ko gént nga mën koo jox réponse bi te doo laaj te doo fay 500. Yaakaar naa mooy gën a sakkan ci yow, gën a gaaw, gën a économiser. Ñu ngi ñaan rek ñu jaar ci yoon boobu. Xam naa ni dana am benn caaleen wala kaneen bu bëgg xaalis bi doon naan oustaz moom xanaa dafa dof, lee moo gën a sakkan. Mais ñun mbir mi du affaire business ci ñun, du affaire loolo. Ñu ngi ñaan rek ñu def loolu parce que temps bi moo ñu ko dul permettre ak liggéey yu bare bari yu charge yu tegu suñu kaw. Moo tax ñu ngi ñaan ñu dugg ci page bi di seetaan vidéo yi foofu. Defe naa li fa jege, li fa nekk jege de 400 vidéo, raar na lool looy gént te joo def jox ma la ci réponse. Ça dépend ci yow nga ñàkk teewlu wala itam nga bëgg maa jot ba tax nga ne xaaral ma audio ko. Bu dee dag ñu soxla ci leneen, amul benn problème, mën nga ñëw woo. Li ma dul def rek, li xaw a jafe ci man mooy li ma la wax nii nga seetaan ko, nga daal di def leneen, bëgg ma fekk si la ci ni nga ko bëggee. Loolu dafay xaw compliqué. Maanaam ma ne la defal audio WhatsApp, envoyé 500, capturer message bi, du ma tontu laaj par gént, nga woo ma téléphone ne dinaa la tontu par appel. Loolu aussi dafay xaw a difficile ci man lool, waaye amuñu benn problème. Xam naa tey ñu ñëw ak yéen ci buntu bu am solo, mooy gént jaan bu ñuul. Def naa ay vidéo yu bari ci jaan. Incha Allah semaine bii dinañ ci gën a taxawaat, ci gën a yaatal jaan. Tey jaan bu ñuul rek laa indi. Da nga gént gis jaan bu ñuul ci gént, li ngay jàpp jaan bu ñuul 98% ci gént baaxul. Principe bi loolu la. Yi muy faral di firi li ci ëpp mooy nit ku añaan, wala nit ku lay fexal ci sa néegu sëy, wala nit ku lay yàqal, wala ku lay indil jafe-jafe. Incha Allah dina ñëw ci détail. Bu fekkee jaan bu ñuul bi nga gis dafa nekk jaan bu ndaw, ñëpp ñoo ko bokk, baaxul ci gént, day firi nit ku soxor, ko añaan, ku lay fexel. Ci ki mu baax wala fi mu baaxee dinaa ci ñëw. Bu fekkee da nga gént gis jaan bu ñuul bu ndaw ci sa néeg wala ci sa kër, képp koo xam ne gént nga gis loolu te fekk da nga nekk ci néegu sëy, nga am borom kër mbaa nga am soxna, baaxul, day firi ay jafe-jafe wala ay xat-xat ci sa kër, ci sa néegu sëy, baaxul. Jaan bu ñuul bu ndaw ci commerçant bu ko gént gis baaxul, day firi perte gu métti ci sa commerce, baaxul. Kon ma ñëw ci góor goo xam ne am nga soxna, ci lay njëkkee toujours. Da nga gént ñu wan la jaan bu ñuul bu ndaw, jaan bu ñuul ci gént. Kon jóge naa ci bu ndaw, jaan bi daa ñuul lekk ñu wan la ko ci gént, baaxul. Day firi ay xuloo, ay pëccëxoo, ay problème, coow ci kër gi, baaxul. Problème ci kër gi daal ci gàttal. Bu dee nag góor gu am soxna da ngaa gént téeku jaan bu ñuul bu mag la wala bu ndaw, da ngaa gént téeku ci sa loxo, foofu baax na. Lan lay firi? Day firi palaasu liggéeyukaay bu kawe. Bu fekkee amoo ko, bu dee danga ko amoon, day firi yokkute ci sa liggéey, baax na ci gént. Jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy, nga gént gis jaan bu ñuul ci gént, baaxul. Day firi jigéen bu soxor, jigéen ju soxor joo xam ne daf lay indil ay gàllankoor, di la fexeel pour yàqal la sa néegu sëy, baaxul. Jigéen joo xam ne doon nga sëy ba tas, nga gént gis jaan bu ñuul ci gént, dan lay wan ne sa sëy ba nga jógee, jigéen ju soxor wala nit ku añaan moo tas sa sëy. Ci gàttal loolu noonu lay wan. Bu dee danga koo gént gis ci sa kër, jigéen ji sëy ba tas, ñibbi nga sa kër, nga gént gis sa kër jaan, kër gi nga dëkk wala néeg bi nga nekk, day firi jigéen ju añaan joo xam ne bëggu la, ju ñëw di rafetal, di la wan ne ku la bëgg laa te pexem jubul mooy yàqal la, baaxul ci gént. Balaa ñuy continuer, ñu ngi leen di wanaat cangat yi ñu leen daan won te di ci.
Ci taxaw képp koo xam ne am nga jafe-jafe, am nga gàllankoor ci liggéey ba mu jàpp la, wala cat gàllankoor la, mbaa noon yàqal la, wala seytaane yàqal la, mën nga jokkoo ak ñun ci càngat bi. Koo xam ne da nga bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg, ci wàllu bayre, bëgg avancement et cetera, mën ngeen jokkoo ak ñun incha Allah. Pour kii jigéen ñi nekk ci néegu sëy di am problème wala jafe-jafe am doom, defe naa wax naa ko ci vidéo yëpp, mën ngeen jokkoo ak ñun incha Allah. Voilà. Beneen bi ci topp, jigéen joo xam ne da nga ëmb, nga gént gis jaan bu ñuul, kii baax na ci moom. Jaan bu ñuul baax na ci moom, day firi lan? Mucc gu yomb, maanaam am doom gu yomb. Beneen bi day firi doom bu góor, beneen bi day firi wér ginnaaw am doom. Baax na ci gént. Boo seetloo ñi ma wax ñëpp, dama ne jaan bu ñuul baaxul ba mu des ñaar. Kenn ki ma njëkk wax mooy góor bu am soxna mais nga gént téye ko ci sa loxo, bu dul lool baaxul. Bu dee jigéen ji ëmb nag moo gént gis ko, baax na ci moom. Góor goo xam ne amagoo soxna, célibataire nga, da nga gént gis jaan bu ñuul ci kër gi nga dëkk wala ci sa néeg, baaxul. Day firi jigéen joo xam ne pexem, maanaam melokaanam baaxul, comportement baaxul, te yaa ngi nekk ak moom wala mi ngi def ay pexe pour nga takk ko, te boo ko takkee danga ko réccu, baaxul ci gént. Bu dee da ngaa gént gis ko ci néeg bi ngay tëdd nag, day firi nga tàbbi ci lu xaraam, maanaam da nga def lu xaraam, bàkkaar boo xam ne suñu borom bugg ko, baaxul ci gént. Jigéen boo xam ne amuloo jëkkër, jànq bu amul jëkkër, gént gis jaan bu ñuul baaxul. Day firi ay souci, ay njàqare, ay stress ak i jaaxle-jaaxle, wala di xalaat ci benn mbir mu métti ba mu jural la ay stress wala ay feebar, baaxul ci gént. Kon lii moo dellu ci gént jaan bu ñuul. Ñu ngi leen di ñaan ko am gént ngeen jaar ci ñi laaj ci yoon yi may sàkku. Wa ma zalika ala Allahi bi azim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.